Sama rakk Yankhoba moom, dama wax rek ne télé boobu mu tuddee Sans Limite yàgg na fi, xam nga. Damaa bëgg régie li may wax dagg leen ko. Télé boobu Sans Limite la tudd, yàgg na fi. People la commencé, xëy suba doon lii mu doon. Bala moo mel nii mu mel ci pastel, naka la meloon ci jamono jee. Man Yankhoba ba ma koy xam boobu public mi ngi doog a commencé. Yankhoba Sané. Yankhoba na def ndànk ci orient. Gis nga personnel am bi ak këram ni mu ko orienté yi nii. Kan moo gën a mag Walfadjri ci mim réew?
Am.
Man mii lépp lu ma am ginnaaw Yàlla yonente bi, Yàlla suñu borom, ci Walfadjri la ko jaaree. Fii képp ku fi journaliste da nga doon ñaan yaa dugg ci Walfadjri. Fii ku fi journaliste bu mag, Sidy Lamine Niass moo la formé. Da doon wax ne université Walfadjri école la. Ma ne ko Sidy day wax université la. Walfadjri tey, bërki dee moo ñaar, pour la première fois dans l'histoire de Walfadjri, mu dem ci bërëb ñu sànni ko xeer. Walfadjri day morom Sans Limite.
Déedéet.
Waaye léegi bu ñu sànnee xeer Walfadjri, bés bu Yàlla saak nga gis waa Walfadjri di ay journaliste confirmé ñuy daj lu ñuy daj ci réew mi, yàq complètement héritage Sidy Lamine Niass. Te Sidy Lamine Niass borom baatin la, du ay fo. Ñu yàq héritage Walfadjri, jël Walfadjri yépp jébbal ko Ousmane Sonko. Waaye loolu Sidy Lamine Niass moo koy régleel boppam, ndax nag jàngkat bu mag bu bindkat bu mag moo ne woon: les morts ne sont pas morts.
Ils sont parmi nous.
Ils sont parmi nous. Rawatina koo xam ne àddinaam yëpp Walfadjri la ma fekkee man. Loolu Sidy Lamine moo koy régleel boppam. Waaye léegi li Walfadjri mel nii, nga defe ne Sans Limite dinañ ko fi bàyyi. Te Sans Limite ñu xëy suba ñu tuddee seen bopp Sans Limite. Xool tur wa, tur dafa am solo. Sidy Lamine Niass turam bii Yàlla moo ko wan, mu feeñu ko, mu tuddee yëfam yi Walfadjri loolu. Man sama public bii chaque jour mu wax ko te du ay fo. Nee naa Aïssatou Diop Fall bu def yëf def jotee mu def yëfi dof. Ku mu neex nga gëm ne dof laa. Gis naa des fois ñu ñoom dof yi ñu àndal léeg-léeg ñu naan ay Selbé Ndom laa day gisaane. Waaw, bu leen neexee. Waaye tur sa doom sax bu juddoo doo ko tuddee n'importe qui. Gis naa ñoom ay nit yoo xam ne ñu tuddee seen doom ay Ousmane Sonko, daan am ñu tuddee seen doom ay Wade ak yooyu. Waaye xoolal ma ñooñu, doom bu màggee dañu am, ñun dañu amal suñu doom yi àq. Mu tuddee seen doom ay politiciens leader, tur boo xam ne da ko war topp ad vitam aeternam. Nañu def nànk ci yenn yi. Tur boo waree yor yëf, li ngay njëkk boo xamee li nga war def ba pare, li ngay mujjee def mooy tur. Man même émission dama ko tuddee naa sama émission yi yëpp yi tur yëpp maa créé, kenn te créé ma dara. Nga ne réew mi du ay wax, du ay fo. Public SNTV tudd Public SNTV. Yow nga tuddee sa tur ba ngay ba créé jotee nga tuddee sa yëf Sans Limite. Noo ko mën a tekkee rek ay wax la. Waaye Sans Limite mi ngi doog a wuyu boppam ci nii.
Mi ngi doog a doon Sans Limite.
Sans Limite mi ngi doog a doon Sans Limite. Man Yankhoba Sané laay waxal. Am na yoo xam ne duma ko wax fii ndax sama digganteeg moom, te man damaa rus gërëm ba pare di xalaat. Loolu du sama cër te jiguma. Mais Yankhoba ma xamee ko ci mbaax. Xam ko Ku am yar.
Il est correct. Man de.
Man fu sama bët xonkee Yankhoba.
Jëmm ji yaru na.
Fu sama bët xonkee Xaaral xaaral ma ñëw Faal, ndax damay wax ni communication ba pare ngeen wax, ndax bii comme ni ma wax rek, xam nga guddi jamono yi ñu toll, jeeg bi ay waxam nañ ko nit dégg.
def lu du yar.
Moo tax mënumaa dem ci benn télé, sama télé laay toog di wax. Ku bëgg a dégg dégg, ku bëgg a dégg nga zappé. Waaye fi lu fa waaye wax di nga ko waxaat, te réew mi foofu la toll, te Yàlla mu ngi ñëwoon boppam nag, li ci des bareetul de. Te ku am gis xam ne, ku am seetlu gis xam ne Yàlla mi ngi ñëw. Sénégal Yàlla du seetaan nit yàq ko. Kon Yankhoba laay waxal, sama rakk la, nit ku baax la. Man baax gi moom gëma nit wan, même boo xëyee suba wan ma leneen, man baax nga laa lay jàppee.
Nguur yàqul dara.
Man public bi fu sama bët xonkee, Yankhoba jël téléphone am woo ma, def ci lu mu ci war a def. Kon am na loo xam ne naa ko wax ci télé nag, ndax histoire da koy bind, dama bëgg histoire bind ko. Am leneen loo xam ne moom Yankhoba bu déggee lii dina ma woo téléphone, dinaa ko wax li ma ko war a wax. Mi ngi nii.
Waaye këram gii mu tudd Sans Limites, ba mu koy taxaw, ba mu koy tabaxal, ba mu koy tabax di ko def, ñii doog a ñëw, ñii ñëpp taxunu woon. Mu def ci Xaaral, mu daj ci la ma ca daj.
Yankhoba mii mu xam de ku yaru la woo. Wallaay ku baax la.
Benn ñaareel bi, ñii ñëw mu jël teleem bii, ñu jël télé bi yëpp.
Moomale ko benn.
Moomale ko benn nit, pas benn parti, ndax faale ñu Jomaay.
Loolu damay
Benn nit. Ba pare du toog matin, midi, soir ñu yàq ay gor.
Amul programme, loolu rek la am.
Yàq ay gor, tuumaal ay nit, di xas ñoo xam ne Ousmane Sonko bu subaa day dem, te est-ce que dina toog ci réew mi? Waaye ñoom fu ñu jëm, fii lañ toog ci biir réew.
Wax naa ko de ba benn du benn yoon.
Benn man damay gis ay chaînes yu ndaw ñoo xam ne dañu amee chroniqueur yoo xam ne ñii spécialisé en Aïssatou Diop Fall, ñii spécialisé en nii. Bu ñu xëyee suba ñu toog ñun, bu ñu lu ñu wax fii, bu ñu xëyee suba dem doxaat ko yokk neneen. Waaye dama ne te loolu dina leer suba. Xam nga Macky Sall dem na, ñoom ñuy jël ay nitu Macky Sall dugal prison. Mais wax naa man, ma répété waat ko fii, xam nga rapport Macky Sall yi jeex na, seeni bos mooy ñëw. Ñoom ni ñu ubbee fii ère mandat unique.
Kon dina
Cheikh Tidiane Kandé, noonu la ñu ubbee fii ère vengeance boo xam ne demande populaire lay doon. Waaye dina am si ñoom ñoo xam ne bu Ousmane Sonko demee, dootuñu xajati si réew. Xam nga ñoom dañu foogoon ne ma comme ni ñu tuumaal ne Macky Sall moo yor, bu Macky Sall dem lu ñu fi xaj, mais ñun ñoo leen gën a nekk à l'aise si réew mi fi mu ne. Mais xale bu jigéen boobu laay waxal ne man de wax dëgg Yàlla baax laa ko xamoon, yaru, kaf di ree, fu ma ko fekk wax lu ma saf, tàpp ko dóor dem lu ne. Waaye yoon bi ma ko gis mu jël du yoon bu baax. Ndax Moustapha Diakhaté mii mu saaga saaga yu rëy yii ba pare sànq, li tax ma xaw a gëm saaga yi, dugg naa ci ay yëfam, gis naa muy tiitaru di ko ndamoo ñamu bokkal xalaat noonu. Li ma wax rek ci regroupement des méchants, des aigris et des haineux, ñu koy di jubilé, naan ko yaa tey, naan ko on est fier de toi. Ñooñu naan ko on est fier de toi, kenn su ñoom xalaatul saaga Moustapha Diakhaté. Waaye yow nga def nga saaga fi Moustapha Diakhaté, mag mu toll nii, kilifa gu toll nii, nga xam ne xamaloo ko dara, xamoo nu ko Yàlla bootee, xamoo ndax xaritu Yàlla la wala ndax Yàlla sunu borom bi. Je parle sous votre contrôle yéen ñaar. Yàlla sunu borom bi sàq na lu ne, sàq na malaaka, sàq na yonent, sàkk na wàlliw, sàkk na xubs, sàkk na lu ne, waaye sàkk na ay nit ñoo xam ne amuñu benn xam-xam.
Ay xaritam lañu.
Mais ay xaritam moo leen bëggal boppam. Buuri sax dañ am ay lu ñu naan les fous du roi, ñoo leen bëgg. Te walaay lazim, Père Moustapha Diakhaté mii ku am dara su sunu borom la. Kon moom nag xale bu jigéen bi bu reculé wul, foofu laay jeexalee. Li ma wax nii nag xam naa dina ci tontu, mais man dootuma ko tontu, du ma tontu ndax man rus naa kii wanteeg moom. Dinañ ko jaay nag, dina jéem a tontu ma, dina jéem wax yu ñaaw, dinañ ma ubbil ay live, dinañ def nangam. Waaye xam nga man ban live laa koy xaaral bu ñuy daanoo. Xale bu jigéen boobu laay wax te fa laay terminé, mooy bu toogul baalu àq Moustapha Diakhaté, lu important laay wax. Bu baalul àq Moustapha Diakhaté te moytu tooñ, wallaay lazim, moom balaa 2029 ñii mu tooñ dinañ ko wan boppam. Te gis nga bu ñu ko wan boppam ci ñoom Pastef lay weeroo. Waa Pastef ñii mu boot di leen prouver dara, di joxe ay gage, waa Pastef ñoo koy njëkk a vomi. Ndax gis nga Yàlla suñu borom bi foofu Kandé.
Baax na.
Yow mi Ahmed Seck Fall.
Ëllëg du añ de loolu.
Am na ñoo xam ne bala ñoo ñibbi, Bala ñoo ñibbi barsax nañ fa nar a toogee, Yàlla da koy wane ci ñoom ñu ñuy génnee àddina.
Du añ du reer. Dëgg la.
Am na ñoo xam ne ci ay yu garaaw dañuy torox fii ba pare. Yéen a moo ko kenn nee ma noonu lay demee, mais damaa bëgg ñu borom xel yi na nit ñi yónni seeni xel. Am na ay nit ñoo xam ne ku leen laal yàqu, lekk dee naan manti. Waaye am na ñoo xam ne boo leen laalee fa ngay doxee nag yàqu ba faw. Loolu rek laa ci wax, duma ci àggali. Te père mii ay doomam dégg nañ yi mu wax. Ñun ñi nga xam ne duñu ay doomu biologique père.
Waaye dafa mel ni moo ñu jur. Père bu génnee tey, bu génnee, ndax day génn ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Gis nga, bu génnee ba ñu tegal ko loola ba mu gis ko ni ma xamee père, te loolu laay bañal xale bi, na fexe ba tuub ci xolom li mu def te moytu tooñ, ndax tooñ na koo xam ne kenn du ko tooñ, te ku ko tooñ gis ko. Falaa yem nag, kànd nga jël li ci des nag, nañ laay dañ def seen affaire, dañ ko daggate yóbbu. Waaye Aïssatou Diop Fall.